Jërëjëf Tafa Gueye, jërëjëf Soxna Fama Thioune, jërëjëf Mbaye Fall.
Soxna si, dañu doon wax rek pour nga présenté wu si kanamu téléspectateurs yi yëpp, amateur lamb.
Ñu ngi ma duppee Aminata Touré, moom la nu ma ngénte, waaye ñu duppee ma Mimi. Ba gone yu bari sax defe na xëy na seeni morom lay doon, ndax tur bu yomb la. Maa ngi juddoo fii ci Ndakaaru ci 1962. Maa ngi dale école nag Kaolack, ndax fa laa cosaano ci ndey ak ci baay, kër Aline Sow ca Kasnack ak kër Madiou Touré ca Léona. Waaye am it mbokk ca Gosaas, ndax sama maam dafa ñëwoon dallu si Gosaas. Donc Saalum Saalum la, waaye nag Ndakaaru la màggee, ndax dama àndoon nag aussi sama papa doon docteur, defi école primaire daanaka Tambacounda. Ma màgge Sicap, defee suma étude secondaire fii ci lycée Van Vollenhoven, ba noppi nag dem jàngee ji France. Fa laa jàngee économie, dal di tàmbali liggéey. Après nag laa def suma doctorat ca États-Unis, liggéey ak Sotrac. Maa ngi nuyu suma mbokk Sotrac gi, moo jur Dakar Dem Dikk tey. Liggéey aussi ca SBF, ñoom it maa ngi leen di nuyu, ñu ngi fii ci front de terre. Jóge fa nag, bàyyee ko fa nag, dem Nations Unies ci bànqaas bu ñu naan FNUAP, dem ca Burkina Faso, liggéey fa, liggéey Côte d'Ivoire, dellu su fi ab diir bu gàtt, dal di dem États-Unis nag, xaw faa yàggale, am fa lu tolloog 10 at. Bi président Macky Sall nag jógee di wut réew mi, ñu ñëw jàppale si ko, Yàlla may ko ci ndam, ñu dal di ñibbisin.
Soxna si, ndax mën nañu xam ni yow amatrice nga?
Waaw, Sénégal pour nga gis fi ku dul amateuru làmb bariwul de, ndax dafa di sunu sport cosaan. Dañu ci war a am fierté bu mag, ndax bariwut ci Afrique dëkk yoo xam ne am nañ lu naan seen sport national. Ñi dañuy bëgg yeneen sport yi, waaye bi nga xam ne bi fii la juddoo, mu doon sunu bos, mooy làmb. Donc dañu ci am toujours mbégte. Amateur lañu te dañu jàpp ne làmb dafa am sport, waaye dafa am aussi culture. Ñu ngi fàttaliku bàkk yi ak sër yi ak way yi ak aussi soxna yi, les grandes cantatrices. Ñu ci bëri ci làmb nag lan doon wane lanu mën. Waaw, am na, mën naa jàpp ne amatrice la, dama koy seetaan, waaye du ma yem rek ci sport bi, mu commencé ba muy jeex.
Kon mën nañu xam ban combat de lutte moo la gën a impressionné?
Ah, su ma jógee ci samay jamono ba may nekk gën a nekk ndaw, ñun ñoom Double Less ñoo doon champion yi, ak ñoom Mbaye Guèye, ba ci Tafa Guèye, ba ci ñoom Tyson. Am na ci yu bari yoo xam ne yi daal ñu ngi koy fàttaliku. Ba ñuy gën a nekk ndaw sax, ñoom Maam Góor gi Njaay booba, ñoom it ba tey ña nga doon, ñu ngi doon bàkk di ñëw di seen sër yeeg, mu doonoon daal loo xam ne lii dafa ñu marqué comme gone.
En tant que ancienne première ministre du Sénégal, noo gisee làmb ji tey?
Làmb avancé na, avancé na lu bare. Gis nañu ne xale yu bare dañu sawar ci làmb. Ñu war a aussi jàppale leen ba ñu sport bu xale bëgg rek ñu war ko ci defal ay facilité. Ñu ngi gouvernement baa ngi waaj a tabax arène nationale bu mag. Kooku aussi defe naa ne jéego bu baax la. Mais surtout dañu war a fexe rek ba sport bi bañ a yàq leneen. Xale yi nga xam ne làmb daf leen intéressé te ñu nekk élève, ñu jàppale leen ñu continuer nekk de bons élèves, di mën a doon élèves yuy réussir, waaye bu mën a aussi pratiquer làmb, parce que làmb dañ ko jox étiquette bu mu amut. Làmb sport la, ni ngay defee football, ni ngay defee basket, noonu nga mën a defee làmb ba noppi di continuer sa jàng. Man mi sportif laa woon ca ba may gën a nekk ndaw. Soo ma doon laaj nu ma gisee làmb ji, mooy côté traditionnel bi am na solo ñu denc ko, ndax da ngeen di gis bu grand combat amee, touristes yi dañuy ñëw.
Ñoom booy seet la leen ci gën a intéressé mooy lay xew avant làmb ji. Donc ñoom bu ñu ñëwee aussi dinañ contribuer ci ni ñuy gën a déggee làmbu Sénégal. Donc bàkk yi ak yu mel noonu am na solo, concours way yi, yooyu yëpp dafa war a bokk ci li nga xam ne CNG aussi war na ci gëstu. Bu ko defee côté culturel bi tamit ñu boole kook moom, ndax def naa mooy seul sport bi nga xam ne culture ak pratique bi mën na noo ànd. Bu ko defee daal mu doon aussi attraction pour sunu dëkk, parce que sunu sport bi aussi mën nañoo indil ay touristes supplémentaires, parce que day bokk aussi ci spécialité Sénégal. Donc kooku lu ama am solo la.
Soxna si, mën nañu xam yan xeetu sport nga jot a def ci sa àddina?
Def naa athlétisme, ci lañ ma gënoon a xame, 100 mètres, 200 mètres, nekkoon naa championne UASU. Def naa aussi handball fii ci lycée bi, def naa aussi judo. Oui, donc def naa sport yu bëri, waaye terewul woon aussi ma continuer sama jàng. Donc xale yi nga xam ne aussi làmb intéressé na leen, war nañu mën a continuer di def làmb, waaye ñu continuer aussi di jàng wala di def seen apprenti bu fekkee apprenti lañu. Kooku moom vraiment doon na baax ñu mën cee am aussi sport étude, ah, parce que sport la rek, pour que aussi mu bañ a maanaam yàq jàngu xale yi. Ñi nga xam ne nag dañ cee bëgg a nekk ay professionnels, ñoom it ñu mën a am aussi ay entraîneurs de qualité, parce que sport bu yeggee ba certain niveau laaj na ñu xool nutrition, maanaam li ngay lekk, sa hygiène de vie, maanaam ni ngay dundee, dafa am lu sa yaram di laaj ci noppalu ak yu mel noonu. Donc day am yeneen métiers yoo xam ne dañuy dal di ñëw ci sport bi. Ni ma ko waxee, nutrition, ndax làmb dafa laaj aussi coono. Donc li ngay lekk aussi war nañ ko wañ na spécialiste moo la ko war a xelal. Wax nañu affaire infrastructure yi, foog aussi fa ngay entraîner doon foo xam ne fii aussi du gaañ sa ay muscle wala say articulation ak yu mel noonu. Yooyu yëpp, disons, dafa bokk ci li ñu naan modernisation làmb. Làmb traditionnel nag ba tey day am, waaye du tere aussi moom it mu moderniser wu.
Noo gisee jigéen ñiy bëre?
Cosaan la aussi ci Sénégal. Boo demee Casamance, cosaan la fa, jigéen ñoo xam ne dañuy bëre, ci cosaan ji la, ci cosaan bi la bokk. Waaw, jamono day évoluer, pourquoi pas bu fekkee ne am na ay amateur, war naa mën a am amateur, jigéen a ngay basket. Bu fekkee am na ñoo xam ne ñi dañ ci bëgg a yëngu aussi, man je pense que c'est une bonne chose, surtout que ñun soo demee, ni ma ko waxee, Casamance aada la fa, jigéen dana fa bëri, kooku amul, warul am problème, dañ leen war a yombalal mbir mi.
Lan mooy sa xalaat ci violence bi ci arène bi?
Waaw, kooku nag aussi ci liy yàq làmb ci la bokk, ndax at yi passé da nga daan gis buñ ne match làmb sax ku ne ne ah man de damay teel a ñibbi, bëgguma génn, ndax da ngay xalaat ne bu làmb ja tase rek maanaam ay ñaawtee fa ciy topp. Kooku dafay yàq turu làmb, day tax ka bëggoon a seetaan si du ñëw. Te dañu amateurs yi dañu war a fàttali ne ñii ñëw di fay seen billet ñooy dugal xaalis ci làmb. Donc boo bëggee làmb avancé, da nga leen di créer condition sécurité ba nit ñi mën a ñëw ak seeni doom, seeni xale, pour que vraiment violence boobu jóge fa. Kon loolu lu jara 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 bàyyi xel la. Waaye foog ñu waxtaan ak fans yi, ñi topp mbër yi, sensibiliser leen, xam ne bon, ñun ñëpp ñoo bokk sport, ñooy war a bokk sport bi, bokk suñu koñ yi, suñu quartier yi. Waaw, mën ngaa dëkk fii faral bi mbër, dëkk fële kële, te bu nu paree làmb ji, bu ñu toggee 2 fan ba 3 fan fàtte nañu ko. Donc loolu jarul am benn ñaawteef.
Lan la ñu mën a jàng ci diggante Ama Baldé, Malick Niang?
Foog toujours ñaari mbër yi ñuy joxe aussi sax coupe mbër bi gën a fair play, maanaam mbër bi nga xam ne ñu koy wotelu naan kii daal mooy ki gën a sportif, maanaam ki gën a nangu vraiment victoire na muy nangoo défaite. Kooku day encourager aussi mbër yi, bu ko defee mu encourager aussi supporters yi. Donc loolu geste bu ama am solo la. Toujours rek exemple ki nga xam ne moom la ñu jiital, moom na koy wane, maanaam champion yi ñoom bu ñu defaree seen doxalin rek, fans yi dinañ ci topp. Donc ça c'est vraiment geste bu ma rafet rafet rafetlu la.
Lan mooy sa xalaat bu mujjee pour Jagleel amateurs yi ak téléspectateurs yi?
Non, wax leen ne sport bu rafet la, mooy sunu sport numéro un, mooy sunu cosaan. Nit ki nag, la nga am da nga ko war a fonk bu baax a baax a baax, parce que mooy sa identité. Bu ne làmb Sénégal, ambassadeurs yi nekk Sénégal yëpp xam nañu ne fii rek la ñu am sport bu mel ni ni nu koy defee. Kon nañ ko sàmm bu baax, violence bañ ko yàq, dopage bañ ko yàq. Bu ko defee vraiment mu doon sport boo xam ne sunu sëti sëti sëtaat yi ba tey dañu koy continuer di nekk ay supporters ak ay fans. Ñu indiwaat aussi culture bi. Bu ko defee soxna yi aussi, ñu ci bëri bu ñuy dem làmb, làmb ji dina leen intéressé, waaye bàkk yi aussi dina leen intéressé, woy yi. Mu doon aussi sport boo xam ne da nga ca mën a dem ak sa famille, ànd ak say doom, xam ne boo fa demee daal, macha Allah, di nga fa bëgg. Bu sa làmb, bu sa mbër daanee nga kontaan, bu daanut it nga xam ne moom la Yàlla dogal, waaye aussi amoon nga fa mbégte ba nga fa ñëwee.